Merci de nous rester fidèles. Bienvenue sur la chaîne leader, la télévision des grands événements, Cerci TV, l'information en temps réel. Ñu ngi leen di gërëm bu baax ci ànd bi nga xamante ni yéen a ngi koy ànd ak ñun ci suñu ay programme Cerci TV, télé askan bi. Chaque samedi 20h30 ngeen ànd ci ak DJ Thiat Show, ni ko Sénégalais yëpp faral di ko defee ak ñi nga xamante ni ñu ngi ci diaspora bi, ñu dippee ma DJ Thiat Show, l'animateur du peuple. Moo kontaan ci lool. Tur bi dina doon tur boo xamante ni tur bu may ngénte lay doon, woo àdduna bi yëpp incha Allahu taala, woo presse bi ñu ñëw tamit fekkee li nga xamante ni mooy bile ngénte bu DJ Thiat Show war a ngénte waa tur bile. DJ Thiat Show samedi bu nekk 20h30 di leen jox seen émission bi nga xam ni Sénégal, Afrique, diaspora bi, àdduna wërngal këpp dañ koy xaar, muy li ci biir. Li ci biir nag li ko wundu bëri na. Des fois ñu invité fi artiste, des fois ñu invité fi koo xamante ni dafa am ay jaar-jaar, waaye des fois ñu invité fi koo xamante ni tristesse la, des fois ñu invité fi koo xamante ni tamit théâtre lay def. Mais tey ki ñu fi invité sax ci wàllu woowu lay wax, muy wuyoo ci turu Djiby Sarr, muy artiste bu mag boo xam ni wër na Afrique, wër na Sénégal, wër na fi nga xamante ni foofu mooy région yeeg département yi. Ma bàyyi la nga nuyanteeg ñi nga xamante ni ñoom ñoo lay seetaan, gërëm la bu baax ci li nga xamante ni mooy invitation bi nga xamante ni nangul nga ñu ko.
Waaw, bisimilahi rahmaani rahim. D'abord, Thiat, maa ngi lay ziar.
Très bien.
Di kontaan ci invitation bi. Dëgg Yàlla, mu doon plaisir mag ci man tey.
Très bien.
Di gërëm képp kuy seetaan Cerci TV. Di naan la maa ngi lay jàpp loxo, di la nuyu fi nga toog. Di sant borom kër gi.
Très bien.
Ñu ko dalee ci borom kër ba ci suuf. Di ñaan Yàlla li Yàlla na law, parce que c'est très important.
Amiin.
Waaw, kontaan naa trop ci invitation.
Jërëjëf. Ni ma leen ko waxee woon si njëlbeen, fàttali leen ko, samedi bu nekk 20h30 ngeen am benn invité boo xamante ne en exclusivité lañ leen koy may. Fépp fu ngeen mën a nekk nag ci àdduna wërngël këpp, mën ngeen seetaan suñu ay plateforme Cerci TV ngeen di def, mën a seetaan émission yu leen neex, rawatina émission bi nga xamante ni mooy li ci biir, waxtaane li nga xamante ni mooy li nu tax a jóg. Bokk na ci suñu invité bile. YouTube, Facebook, TikTok, Instagram, mën ngeen ñu fa am di ñu seetaan live en direct te du ngeen fay dara. Loolu Cerci TV, télé askan bi, moo leen ko defal. Tey su ma la doon laaj sama première question ci yow mooy: ana kan mooy Djiby Sarr? Djiby Sarr, lan moo tax mu dugg ci art bi?
Waaw, Djiby Sarr mu ngi nii rek. Djiby Sarr laa tudd, juddoo dans la région de Matam, fi ñu naan Nawel. En passage, maa ngi nuyu bu baax a baax, di nuyu toute la région. Djiby Sarr mu ngi jàngee Yarax.
Très bien.
Primaire fa laa ko defee presque. Bi may dugg ci art bi presque, mun naa wax ni boobu ñu ngi def Croix Rouge à l'école primaire.
Très bien.
Waaw, fa laa njëkk a duggee art. Ñu ci biir Croix Rouge bi dañ doon def loolu. Mais fi ma gën a gën a gën a piqûre, lu ñu koy wax mooy bi ma nekkee Assafin.
Très bien.
Boobu ñu ngi def Fosco. Ne dañuy choisir le meilleur comédien de l'école. Boobu boo doon seetaan, y a un clip Youssou Ndour, am na hélicoptère bu ci nekkoon, am na pël bu ci nekkoon, ñaar ko Abdoul Sow ñoo nekkoon.
Loolu ça fait des années ci ginnaaw.
Waaw, loolu yàgg na, ça fait loolu yàgg na. Léegi bi ñu defee Waaw, boo C'était les années 90, 91.
À l'époque. C'était à l'époque.
Waaw, léegi bi ñu defee Fesco, bon, ñu ne tey dañuy def concours, on va choisir le meilleur comédien de l'école. Bi ñu joué ba pare, man dama dee rek Djiby Sarr meilleur comédien de l'école. Ma ne waaw, nii la ma affaire piqûre. Maa ngi jour boobu sax Thione Seck ñëw na, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana. Noonu la ma affaire yi piqûre bañ dem temps Petit Théâtre Ambroise Gomis su ma ko doon def. Noonu la ma affaire yi piqûre ba tey.
D'accord, nga dugg ci art bi, bi nga koy def, ndax paa beeg mère bi àndoon nañ ci, ndax da nga doon boole jàng bi ak li nga xamante ni mooy art bi?
Waaw, mën na instant nag gis ma nekk Assafin, maa ngi doon def mécanique automobile. Après sama papa boole mag benn tubaab mooy liggéey Saga Sénégal. Mais rey naa sama maam, rey naa ku ne. Ndax Ku ne.
Rey nga leen? Ndax la?
Art.
Nga rey leen?
Damay jékki ne ah, tey sama maam daa gaañu chef, mu ne ma waaw, demal demal, fekk damay joué ji spectacle. Tu vois, maanaam dafa fiir. Art moo fiir.
Munoo ko booleeg dara.
Munoo ko booleeg dara, dafa doy waar. Te ndeysaan, ni ñu koy waxee rek, boo bëggee dara beneen affaire la. Mu dem ba ci biir nag. Toujours waa ji naa ma yow toujours nga rey sa lii, rey sa lii. Ma ne ko grand, wax dëgg Yàlla, aar laay def. Mu ne ma ah, munoo ma wax rek. Moom tam mu nekk compréhensif. Des fois même mu amee spectacle daf may bàyyi ma dem.
Boobu am na loo xamante ni mi ngi ci yaram bi, mi ngi ci yow, nga bëgg ko yee, amaana nit ñi xamuñu ko, nga mën leen woon kan mooy Djiby Sarr.
Te boobu du kenn sama njaboot kuy def art. Peut-être que liñ naan don la.
Doon woo ko fenn.
Don la, doon ma ko fenn.
Amul ci kenn ku ko.
Non, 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 don la rek bu ñëw, mu ñëw naturellement aussi.
Très bien.
Tu vois, maanaam man daf ma yéem sax man. Mu si di mais lii lan la, man aw ma benn kenn kuy jouer théâtre wala kuy jouer def musique yooyu, tu vois. Nii la ñëwee naturellement.
Man tam ma gëm ko, nekk ci rek.
D'accord.
Waaw.
Bi nga tàmbalee foofu, ana lan moo la indi fi nga xamante ni mooy diwaan bi la di Dakar, nga fas yéene dem ci région yi, fas yéene jouer ba ñëpp gën la ràññetle?
Waaw, Dakar, mën naa wax ne Dakar laa jàngee li mu la wax sànq.
Très bien.
Mais ñu ngi bi may nekk Nawel, xale bu ndaw laa, ma jóge fa ñëw Thiès. Diggante Thiès ak Dakar laa yaroo ak Yaraax.
Très bien.
Cheikh ak Yaraax. Yaraax nag, bi ma ñëwee foofu la gën a explosé, muy Aliou Guissé, les frères Guissé. Que je salue au passage.
Aliou, Très bien.
Cheikh Djibi, Aliou, ñoom ñëpp. Maa ngi ziar.
Maa ngi koy nuyu de passage, Aliou Guissé.
Ñooñu seen papa ak sama papa la woon. Maa ngi ñoom ba tey ñu ngi xool si lu ma ne ñu ngi may suivre.
Ah bon, maanaam ñaar ñi nga xamante ni dañoo mandi aar. Ci ngeen juddoo. yaroo ci, màggee ci.
Très bien. Très bien.
Kon c'est normal ngeen wone ko.
Même bi ma bëggal amoon ay temps. Sama yaay moo doon déconné, sama papa moom problème, sama papa daf ma doon may paas sax, demal demal répétition.
Très bien.
Daf ma doon may paas, mais bu mu demee nag ba ñu gis des fois ngay di saako ceeb diw, ñu ne ah, lii kat baax na. Bonul, loo nekk rek gëm ko.
Très bien.
Rek nag.
Léegi nga commencé indi saaku ceeb, ay diwlin. Affaire yi commencé wuy si, ñu ne ah, sunu doom ji tak nañ ko jàppale.
Mu ngi commencé Voilà, boobu sama papa nee naa la moo ma doon jox transport, demal répétition, xanaa doo dem répétition.
Ah bon?
Ça veut dire que waaw, moom daf ma doon encouragé si loolu.
Très bien.
Ma nekk ci tam, musuma ci déraper, sant Yàlla, du man, Yàlla la. Musuma si déraper, musuma si dugg lu sama nekkul. Sama liggéey laa toppatoo.
Très bien.
Waaw, des fois am lu ma dóori ñëw.
D'accord.
Waaw.
Ñu gis benn Djiby Sarr boo xam ni bu jouer day concentré wu ci li muy def. Djiby Sarr boo xamante ni boo ko joxee séquence dina jouer bu jouer la loo xamante ni sax li ci ginnaaw séquence bi la. Ñëpp dinañ reetaan, génne seen stress, mais day wone ki nga xamante ni maanaam artiste nan la war a mel.
Waaw, artiste d'abord, ce que je dis mooy li ngay def xam ko d'abord. Li ngay def, xamal li may def lan la.
Très bien.
Boo ko xamee, tarbiyu ko d'abord. Boo ko tarbiyu, am ci yar, am ci teggin, am yow moytu yenn caaxaan yi, moytu ko. Te aar dañ ko war a sellal, aar du hasard, dañ ko war a sellal.
Très bien.
Parce que dama ne tey ñun ñëpp, muy yow di man, ay missionnaire lañu.
Très bien.
Li Seydina Muhammad doon sallallahu alayhi wa sallam, mën nañ ci tënku, mais mënuñu lépp moom. Mais nañu jéem.
Très bien.
Sénégal la ñu ne, nekkuñu feneen.
D'accord.
Yàlla dimbali ma ci, ma ciy dem di ci suux, di ci suux. Am na ñoo xam ne wax dëgg Yàlla, samay nit lañu ñoo xamante ni c'est que ñooñu moom mënu ma dem sax, muy Binta D'abord, muy Daali Si.
Waaw.
Waaw, muy Dieng ma Sow. Gis nga Mama Gueye Ñoom ñoo borom baax lañ ñoom.
ñoom Amadou Diallo. Yoro Sow.
ñooñu dañoo baax ba pare.
Macha Allah.
Li ñu wax ci aar rek, aar bonul de.
Très bien.
Defin ba moo ñaaw ni ñu koy defee des fois, ñenn ñi laay wax, mais ku ci ne tarbiyu ko te tôt ou tard lu mu yàgg boo ko lebalee lu baax mu fayal lu baax.
Dañoo bëgg xam Djiby Sarr olof bi rek lay jouer, ci na gën a concentré wu, am day boole olof beeg pulaar bi di ko jouer?
Ñaar yëpp. Man ba mu fekkee moom ma dañ ma ko collé rek, mais mooy jouer drame da nga naan kii du Djiby.
Très bien.
Drame laa gën a mën, moom la ma ndeysaan dem si Yàlla si Moustapha Diop doon wax, Yàlla ko Yàlla yërëm. Mu ne ma yow, mais kii nga gën a mën planche ak drame. Ma ne ko peut-être xam nga boo defee dara Sénégal dañ lay collé rek leen. Ku la jël def scénario naan lii laa bëgg nga def, mais damay def pulaar, def wolof. 10 ans maa ngi ci pulaar, amoon ay temps dama effacé wu ci wolof bi dem ci pulaar bi. Nekk naa ci, def naa ci Mauritanie, Mali, tu vois, sous région bi lu bëri. Boole ko nag.
Lu waral nga stand by olof bi nekk ci pulaar bi? Am da nga bëggoon delloo ci culture, wala sama deret xaal pulaar la, damay dellu ci samay mbokk?
Waaw, d'abord sa deret xaal pulaar nga mënul dañ Mais des recherches dafa am, c'est très important.
Avant tout.
Nga xooli tamit pulaar bi lu mu lay jox. Waaw, pulaar bi tamit am na yoo xam ne dafa nekk ci biir loo xamante ne nit ki war na ko mën a xam, même bu dee sa làkk la.
Très bien.
Mais war nga ci mën a xam. Loolu tax après ñu ñëw pour ko pulaar wi rek dañ doon jingute, dañ doon sat. Waaw, ñu tam bëgg nañu culture bi jóg côté boobu. Moo tax def nañ des milliers de villages, des milliers, des milliers de villages diggante rek Fuuta ba Bamako.
Bi nga duggee ci olof bi, diggante pulaar bi ak olof bi, ban nga ci gën a gis sa bopp ba nga xam ni carrément fii daal ma dugg ndeke waajaa ngi nii?
Waaw, loolu côté olof, parce que moom laa njëkk a def. Ci olof laa njëkk a def. Après ma dem ci pulaar. Bi may dem ci pulaar sax, gars yi dañu doon ko yow ñëwal fii nangam, mais lu mu la da doon metti nag, da doon metti. C'est que suñu mbokk yi, ñun dañoo am culture bu yaatu. Mais defe naa dañ ko comprendre gul. Mooy pulaar bi dañ ko comprendre gul. Culture bi dafa yaatu te pulaar dafa yaatu, dafa vas. Pulaar foo dem ci àdduna, presque fii ci Afrique dañ koy làkk.
D'accord, ma fàttali ñu bëri dañ lay woowee Djiby Sarr, mais Djiby Muuma lañ la gën a xamee. Di leen fàttali kii artiste la bu mag boo xamante ni maanaam rôle muuma la joué. Tey mën na joué ba pare, boo dajee moom bu waxul wala bu waxul si biir série bi, munoo xam ni kii lii lay laax. Ana ban série moo la gën a neex ci li nga xamante ni mooy olof, séquence bi nga njëkk a joué bu la gën a neex ci olof bi?
Ah, loolu moom am na yu ma si neex nag, surtout ñàkk jëriñu.
Ñàkk jëriñu.
Ñàkk jëriñu boobu yabe mooy troupe Siggi, man Yamar boobu, Ibra, Yàlla na ko Yàlla yërëm, ñoom As Guèye. Boobu troupe boobu laa njëkk a joué lu ma neex muy ñàkk jëriñu. Parce que boobu waa ji dafa dem ndeysaan, mu doon jaay ay cassette, dem ba Yàlla mooy ko mu gérer société. Société nen la. Nen la doon jaay. Mais ci biir boobu dafa doon ba doon da doon caaxaan. Xam nga Yàlla rek la ubbilee dara. C'est nit dañu wane aussi nit loo ñàkk ñàkk, loo sonn sonn, tôt ou tard da nga koy jëriñoo. Mooy li ma la wax sànq ci aar rek. Loo ko lebal mu fay la ko bu dëggoo.
D'accord, ñu gis am benn structure boo xam ni da nga fa nekkoon di jouer, ñu nekkandoo woon fa muy PD TV.
Waaw.
Mooy nuyu ki nga xamante ni moo ko taxawal, muy Samba Diop.
Ndeysaan, Samba Diop.
Ah, ma koy nuyu de passage bu baax a baax. Maa ngi koy nuyu.
Koy ziar Waa ju baax.
Ah, maa ngi koy nuyu bu baax a baax Samba Diop. Xam naa ne bu ma seetaanee mooy la ñu nekkoon ci ak ñoom Neya.
Ku baax, ku baax.
Ah, Di leen nuyu bu baax a baax vraiment. Mu nekkoon structure boo xamante ni structure bu mag la woon, muy PD TV. Nga fa daan jouer série pulaar. Ana lan moo taxoon nga intégré ci série yooyu?
Waa série yooyu, bàcc mi ak ñoom Amadou Diallo ñoo ma woo.
Très bien.
Ne ma lu ñu taxawal, ma ne naan li ngeen taxawal kay maa ngi ci biir. Biñ ma ko waxee, ma ne sans problème, seen yëf sama yëf la, parce que loolu la war a mën a doon quoi. Man artiste bu ma soxla jëlal bu mu takk sama baat yóbbu.
Très bien.
Leen rek laay bañ, bul ma ñàkkal fayda. Biñ ma ko waxee, ma ñëw ñu joué lu neex nag. Laay gàll Amadou explosé. Waaw, bàcc maa ngi lay ziar bu baax.
Waaw, foofu moom neexoon na trop. Man mii sax bokkoon naa ci.
Ah, yaa ngi ci biir, ah, yaa doon rakku Binta.
Waaw, Man maa nekkoon rakku Binta.
Waaw, ndeysaan.
Si théâtre bi.
Voilà.
Dañ leen bëgg a may benn exclusivité boo xamante ni fii rek nga koy amee ci Chersi TV. Wax na ba pare jaar-jaaram, mais dafa génnee benn son boo xam ne dafa yéem àdduna. Nan la muuma mën a woyee, nan la muuma mën a defee ay woy yoo xamante ni xam na instrument yi fu muy duggee, xam na fu muy wàccee, fi muy yéegee. Mais balaa loolu, exclusivité bi ñu leen di may mooy damay nuyonteeg moom, waxtaan ak moom. Man nag xam naa ni pour ma waxtaan ak moom dina xaw difficile. Tey ci sa wàll bi ngay joué laa bëgg man ak yow ñu waxtaan, nga may ko mbokku Sénégal ak mbokku àdduna yi nga xamante ni ñi ngi lay seetaan. Tey ñu ñëw ci côté art bi. Jibi, maa ngi lay nuyu. Maa ngi lay nuyu. Maa ngi lay nuyu.
Ah.
Yaa ngi ci jàmm? Nice. Naka tey? Naka tey? Ah ah. Kañ nga gëj a joué? Kañ nga gëj a joué? Kañ nga gëj a joué?
Ah di.
Joué.
Ah.
Ah, mais yow nee nañ da nga bëgg xaalis.
Ah.
Ah. Non, man bëgguma xaalis de, mais yow looy joué lu nekk xaalis. Buñ la fayul, yow doo joué. Yow benn, ñaar, ñett, ñeent, c'est bon. Benn, ñaar, ñett, ñeent. Kàcc. Am nga condamné, am nga condamné, dugal xaalis ci biir condamné. Ah. Yow da ngay may xaalis, yow da ngay may. Yow doo may. Yow loo am fii si poche bi rek. Ah, comprendre ma de. Lan mooy lii? Lan mooy loolu? Xanaa da nga doon dem soirée fecc salsa. Ah, c'est mais kon lii mi ngi ci yow. Yow mën nga wax nii. Ah, dégguma ne loo. Da Seydina, gis nga lii laa bëggoon mooy téléspectateurs yi. Ku ko gis da ngay yaakaar ni moom mënul jouer lii, mais da nga génnee benn son, da nga génnee benn morceau bi nga woy awa caci awa caca.
Ah yeah.
Ah.
Yeah. Kooku single la. Single bu bees la bu ñu naan Waññi Piti.
Très bien.
Ça parle beaucoup na. Day wax lu bëri ci biir.
Ça parle beaucoup. Léegi dañuy dem ci Seydina, sunu réalisateur, mu mooy ñu son bi, nga woy ci kawam, après ñu ñëw décortiquer même bu doon tuuti rek. Seydina, nañ dem nga mooy ñu son bi ànd ak Jibi Mouma, muy artiste bu mag, ñu ñëwaat ci sunu plateau.
Waññi Woni piti ti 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 wang wang.
Pata
Woni piti woni pata. Awa joni yettoɗe ko ɗo ko seeɗa koto Alpha koto Mamadou ƴettoɗe mo jippitinen ɗo.
Seydina, son tuuti son.
E ñasoɓe ari lori tade ña borsude fu bambanu a paalula fu tet a paalula fu tet.
Seydina, moo ñu volume.
Woni piti woni pata woni piti ti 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 wang wang. Woni piti woni pata woni piti ti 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 wang wang. Woni piti woni pata woni piti ti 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 wang wang. Woni piti woni pata woni piti ti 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 wang wang. Woni piti ti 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 wang wang. Woni pita ta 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 ta. Woni
Wang wang.
Woni piti woni pata woni piti ti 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 wang wang. Woni piti woni pata woni piti ti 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 wang wang.
Ah. Wang wang.
E Casamance ñëw na, e Casamance kol naata ci naata alga.
Yaa mën a woy. Eh. Eh. Jibi moom loo wax nii ba bàyyi? Yow loo woy nii ba bàyyi?
Ñii xanaa déggoo li mu woy?
Laa ilaha illallah.
Xanaa doo dégg?
Luy loolu loo wax nii ba bàyyi?
Ah, xam nga ko.
Man damaa jékki-jékki saa dégg nga
Waaw, ci la bokk, loolu ay mbir la rek.
lan nga woy fii Jibi?
C'est de la comédie, maanaam pour décrire que affaire bi, pour wax la.
Waaw.
Ñëpp ci ñappata ñu koy gars yi, ñun man nu ma ko jëlee.
Très bien.
Moo la bu ma créé, mais comiquement, xam nga ni comédie musicale la. Lu raar la tey Sénégal, ay ñoom Kader, ñoom Sanjoogu, ñoom suñu ndem si yàlla suñu tur Sanokho ñoo ko doon def. Loolu dafa raar tey. Moo tax ñu ne nañuy indiwaat comédie musicale, mais ci biir comédie musicale bi, wa ñippiti wa ñappata am na lu muy signifier ci pulaar.
Très bien.
Benn rab bu ñu naan boolu mbal, sama benn paa laa dégg mu koy wax si suñu association SAR bi, maa ngi leen di ziar sax ñoom ñëpp, ndeysaan, association SAR bi international. Mu ne pourtant boolu mbal bu doon jox doomam lekk, wa ñippiti ñappata lay wax, mosuma ko xam. Te benn jour toog nañu rajo, sama benn copain maan loon, pourtant mu ne ma moo bi nga créé, pourtant boo demee am na làkk, am na fu ñu koy làkkee ci làkk nit ñi, tu vois. Mais ñippiti ñappata day signifier aussi, comme man dañ naan ma je représente les muuma, les handicapés, dañ leen war a respecter, jox leen seen cër.
D'accord. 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 D'accord.
Handicapé du foofu, du ci làmmiñ, du ci tànk, du ci fenn, ci xel la.
Bon, lan moo ñëw sa xel, lan moo la inspiré ba nga génnee son boo xam ni dafa mel ni comme si que muuma mooy woy son te ku déggul munoo xam li ñuy wax?
Waaw, xam nga rôle muuma la, au moins rôle muuma la, mais ça veut dire que muuma la rek, mais day dégg day wax, day dégg day wax. Ci biir loolu, c'est moo lu ma doon wax sànq rek, c'est pour dire aux gens nañu respecter les handicapés.
Surtout loolu.
Gis nga dund bu sotteekul, lépp xaj na ci.
Lu ne xaj na si, très bien.
Man mi est-ce que du ma nekk handicapé damay, on sait jamais.
Ah oui, ah oui.
Mooy comme ni ñuy wax dee rek, ñu ne ko sóoraale, nañ leen jox seen cër, bañ leen sous-estimer. Deuxièmement, son bi day wax ci wàllu waaso yi.
Waaso yi.
Waaw, boo gisee tey biir Sénégal, joolaa bi, voilà, joolaa bi, soose bi, séeréer bi, pulaar, ñu ñëpp benn lañu.
Waaw, loolu sonaloon na nit ñi fii de. Waaw. Très bien.
Dañ ne Sénégal kenn mënu ko xar ñaar, dëgg la.
Ñaar.
Kon donc ñun nañu jàppoo, nañu déggoo. Sénégal bu yàqoo ñun la yàqal, bu baaxee ñun la baaxal.
Ah oui, très bien, surtout.
Ba ci naar bi, intégration africain, Sénégal Mauritanie, ndox mi nekk seen diggante xewal la, te ñoom kenn mënu dem bàyyi sa morom.
Très bien. Déedéet.
Yow am nga fa la famille, naar bi tamit am na fi famille.
Très bien.
Kon donc lu fi jar yenn yi.
Mais man li ma lay laaj, li yéem ñëpp mooy Jibi, inspiration jouer bi ngay jouer pour nekk muuma, affaire bi nan la la dikkee? Parce que boo waxul kenn du xam kii mën na wax.
Bon, ñoom, ah, man de pour man ku si di nga xam ne kii mun na wax, peut-être ñoom nag ñoo xam, peut-être noonu la ñu ko gisee. Mais man inspiration bi fi mu dëkkee, benn jour dafay man Yamar, yal na ko yàlla yërëm te xaare ko àjjana, ak Diallo, dañ doon dem Thiaroye, man leen tey bu ñu duggee oto tey muuma laa ne nee leen emprunté, maa yor paas bi. Ñu dugg oto bi, oto bi daw tuuti, emprunté bi laaj paas, ñëw ba si ñoom, ñu ne ko non, kële ko yor, maa ngi ci biir. Waa ji ñëw ba si man ne ma eh ñëwal paas, xooluma ko, ñu ne ko du dégg de, mu ne ma nii paas, ma dem ma taxaw, ma wëjj ah rek chauffeur ne loolu lan la, mu ne moom bi neen lu fay, mu ne ko ba ko. Benn maire ngi toogoon à côté ne doom ñii dañoo ñuul xol de, dañ lay rey nga perte de. Ñu bàyyi noonu, am chauffeur na ko bàyyi, ñu bàyyi. Mais ba ñuy demee ba destination fi may wàccee, ma wàcce rek jëkkati xaalis jox ko waa ji rek, waa ji ne kii mooy bandi, kenn di ko du muuma nii la. Gars yi ne lii il faut ñu exploiter ko.
D'accord, dama doon dégg ñu naa ni muuma ñemewul këriñ, boo demee ko woon ko këriñ rek day daw.
Waaw, peut-être, waaw, am na, waaw, mais bul tooñ, ñemewul këriñ kay, bu ko woon këriñ. Mais bii moom ñeme na këriñ.
Ah, bi moom.
Waaw, mais gars yi tooñ rek, nañu bàyyi tooñ muuma yi quoi.
Surtout.
Ak handicap nañ leen bàyyi.
Surtout.
Nañ leen bàyyi parce que ci ñun la ñu bokk.
Ñun ëllëg kenn amul fu ñu mujjee.
Très bien.
Nañu jox cër, nañu jox seen. Gis nañ fi tey ay handicapés yu gérer ay société.
Surtout.
Gis nañ ko.
Su ma la doon laaj ni la art bi, li la ci gën a neex tey, bu démb doon tey, da ngay teel a dugg ci art, lan lay doon?
Waaw, xam nga temps yu njëkkee c'était très difficile, mais léegi dafa yomb. Man damay nekk sama coin rek, sama benn vidéo def nangam nangam, sànni ko, mu am ay vues, ñu ne mën nga.
Très bien.
Te c'est pas ça. Art dañ koy tarbiyu.
Très bien.
Art da ngay xam, mooy li ma wax sànq, da ngay xam li ngay def lan la.
Très bien.
Ñu ñuy seetaan dañ naan théâtre la, loolu théâtre.
Très bien.
Téléfilm la. Théâtre sur place lañ koy def, sur scène.
Sur scène.
Planche, loolooy théâtre.
Surtout.
Te y a des techniques. Nit ki balaa ngaa dugg ci, ñu bëri ñu ngi leen teg fii.
Surtout.
Xamuñu dara ci li ñu def. Barki Seydina Muhammad.
Ñi joué film, boo leen indee ci fi nga xamante ni mooy sur scène, muy joué te dañuy réer.
Temps yooyu bu ñu demee, bu ñu doon def festival Kaolack, ñun Yàlla dañoo mayoon loolu, dañoo tar, dañoo mbapat. Dañ daan ñëw jouer, ñoo amoon rek deux fois di jouer deux fois, stade Déggo ak Alliance.
Très bien. Très bien.
Mais dañ doon jouer loo xam ne ba mujjee père, suñu benn père da doon wax ni mais booy fort ngeen, du question fort, mbapat la. Parce que dañu jaar ci théâtre, dañoo ramper. Mooy li ma la wax léegi, artiste li ma leen di conseil mooy nañuy nit ki bëggal d'abord, bul xool siiw, lii métier la booy def rek, métier kese la. Boo ko jàppee métier la, di nga ko tarbiyu, di nga ci dal, di nga ci def ndànk, te di nga xam li nga def lan la.
Bi nga dalee dund aar ak léegi, soo doon dajale li nga dund yëpp ci ay at, li la ci gën a métti ba boo ko fàttalikoo sa xol tooy, lan lay doon?
Yaa ngi may laaj lu difficile nag. Li may metti mooy si art bi mooy surtout am na ñu si nekk ñoo xam ne ñu ngi yaakaar bi.
Ah bon?
Waaw, muy producteur ba, muy kenn ak kenn, même bu dul producteur, am na ko xam ne tey dinaa ñëw en tant que Djiby Sarr, ma gis benn gel, xemmeem ko, ne ko kaay, maa moom projet bi, te comme moom moo projet bi, daa am lu ma soxla ci yow.
Ah, kon yooyu am na ci biir.
Du jeex, mu ngi partout, mu ngi ci théâtre, mu ngi ci société, mu ngi partout. Léegi nag kooku nga koy def loolu, bu doon saraka, est-ce que di nga ko def?
Maanaam lu mu ci jublu mooy pourcentage.
Chantage rek na ko am. Gis naa ci ko xam réalisateur bu mag, gel foo gel bi wax ak gel bi, ëmbal ko, te gel musul xam luy seen. Maa loolu bu doon rakam dina ko def.
Ah bon? Déedéet.
Bëggul koo def rakam, bëggul koo def jigéenam, mais lu tax loolu nga bëgg ne foo taxaw référence la, c'est pas vrai.
Non. Te xoolee woo ko sa rakk, boo ko xoolee woon amaana doo ko def loolu.
Très bien. Te jigéen la, sa yaay jigéen la, jigéen dañ ko war a yërëm, dañ ko war a toppatoo, dañ ko war a dimbali ci xel ak ci xalaat. Mais li nga def noonu, boo toogee ci rajo wala télé nga ne référence la, c'est pas vrai. Référence dañ koy wane, dañ koy doxee, dañ koy waxe.
Lan mooy différence su ñi doon jouer théâtre démb, ay Daaray Kocc, ñoom Sën, ñoom Baye Ili, ak théâtre tey?
Ñooñu sont des monuments.
Dañ doon jàngale.
Ñooñu dañ doon jàngale. Cheikh Tidiane, Yàlla na ko Yàlla yërëm, Cheikh Tidiane Diop, kooku da daan jàngale.
Très bien.
Moo njëkk a fekk RTS maak Diallo, mu ne ñëw leen. Bi ñu ñëwee foofu, gars yi naan test, mu ne bàyyi leen booy yi ñuy jotaay xale lañ jaar. Mais ku baax, defar nañu fa bëri fii tey ci théâtre. Cheikh Tidiane Diop, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana.
Surtout.
Ñooñu ñoom Mañoon Sarr, ñoom sën ku baax a ngoo baa yili, ñooñu beneen affaire lañu.
Ndeysaan.
Ñooñu ay référence lañu, ay monument lañu. Yàlla na leen Yàlla taxawu, Yàlla defal leen jàmm, parce que différence bi démb ak tey, bu ñu taxawee rek nga xam ko.
Ñu gis série léegi comme yaa ngi ci biir, dañuy jouer di wane seen cër, dañuy jouer di wax ay wax yu tegginewul, munoo toog ak sa pap wala sa yaay wala say kilifa sax nga seetaan ko ak ñoom wala say rakk, ñuy wone loo xamante ni xel munu ko dégg, bët munu ci tegu, di wone seeni ay yaram, di théâtre sax di saaga ndey, jàkkaarloo koo xamante ni si biir série bi sa jëkkër la, nga daggal ko ndey.
Dëgg la.
Ana lan mooy sa taxawaay ci ñi nga xamante ni ñi ngi koy def? Fan nga jëmee erreur bi? Ci producteur bi la, ci scénariste bi la, wala ci ki ko joué la?
Boo xam nga scénario lu mu laaj da nga koy def, maanaam moo tax ma ne la différence théâtre ak série du benn. Film am nga droit saaga. Film seetaan nga Guelwaar Abou Camara, dafa saaga parce que da nga am droit saaga foofu. Mais tamit ñun dañoo nekk Sénégal, série yi laay wax, waxuma film.
Mais saaga, est-ce que loolu jàngale la?
Série yi non, c'est moo fa laa jëm nii, ma ne série yi nañu xoolaat bu baax ni ñu doxalee, parce que Sénégal lañ nekk, dëkku diine la, muy si ñaari fànn yëpp, musulman ba catholique, kenn nanguwul loolu. Nañu éviter loolu parce que xale yi dañ ci copier ëllëg.
Surtout loolu, surtout.
Te gis nga nit, mooy ni ma la wax sànq, être référence yombul. Tey di nga lañ la di nga jouer lu bon tey ci série, fekk ku baax la.
C'est pas facile.
Mooy waral nga gis nit ki léegi ci télé, nga bëgg ko, ngeen toog léegi nga bañ ko.
Très bien, très bien. Lu am solo la. Ah.
Lu ko waral? Bul xool rôle bi muy jouer, mun na jouer rôle bu bon fekk ku baax la.
Cela veut dire que yére bu muy sol la, bu paree da koy simmi.
Jeex na tàkk. Voilà, loolu la naan casting. Gis nga tey di nga jël un tey DJ Thiat, def ko un docteur, mais rôle bu jàllee da nga naan docteur la, fekk docteur dafa mun rôle bi, da koo jox akam.
Très bien. Dañ la koo sol quoi, lu la sol la.
Waaw, sol la. Loolu nag nañ ko éviter, yenn yi nañ ko éviter, parce que Sénégal am loo xam ne xamuñu ko.
Dañu yar ci diine, yar nañu ci ngor, parce que gis nga li ngay def ni ëllëg du fay mukk. Mu ngi ci internet, mu ngi ci fii ak temps 100 ans day gën a ñu yaay diw moo doon def nii, papa diw moo doon def nii, lu ko gën a ñaaw.
Ma def benn jàngat ci ñi nga xamante ni jot nañ la xam ci loo yëgul. Djiby Sarr ku jege papam la. Djiby Sarr vraiment kuy waxtaan ak yaayam la, lu mu am rek yaayam la. Amaana buñ toogee ñoom ñaar di waxtaan sax, waxtaan wi du mën a sori ndax day tur ay xéewal. Lan la yaag sa yaay, lan la?
Sama yaay bu nga gis ne dama koy rus nag, waaye dama ko yëpp. Sama yaay laa gënoon yëpp sama papa, Yàlla na ko Yàlla sama papa, di ñaanal mère bi gudd fan ak wér. Sama yaay même moo soxlaan dara, paa bi dana wax yow topp nga, da ngay soxla dara doo wax, mais sama yaay laa gënoon sonal. Waa di ñaan Yàlla guddal fanam, parce que ñun amuñu loolu suñu waajur. Ah, gis nga nu ñu koy wax, ñaanu waajur dañ koy jënd. Jënd gi nag du xaalis du dara, déedéet, na seen xol sedd ci yow. Li nga mën pour defal leen, defal leen ko, boo mënul dee leen ñaanal, de bokk ak ñoom li nga am.
D'accord.
Waaw, sama yaay daf ñoo yar fu mu ñu war a yere moom paa bi, moo tax man yenn yi xaw ma ko sax.
D'accord.
Te du ma xam ku bon aussi.
Très bien. Ban année nga fàttaliku boo xamante ni waxtaan nga ak sa pap laata muy dëddu àdduna, mu dénk la ay kàddu yoo xamante ni saa boo toogee xel dem ci moom?
Waaw, bu muy waaj a génn àdduna.
Ndeysaan.
Boobu maa ngi ko yóbbu hôpital ñëwaat, mu ne ma Hamadi rek la may wax.
Ba muy waaj a génn àdduna.
Waaw, ba mu temps yi lay waaj a génn àdduna, daf ma mu ko yóbbu hôpital ñëwaat rek, ñibbisi rek, mu woo ma, mu ne Hamadi kaay ma ñëw, mu ne ma lii am Yàlla da ko mayoon nag, bor mi mbir la woon, mu ne lii am bu amee nañ ma denc fii, buñ ma yóbbu Fuuta nañ ma jee ci sama wetu njaboot. Loolu ma ko fàttali ko rek sama xol day tooy, te daf ñoo nax ba ñu dem, ma dem tourné, mu def ko sama ginnaaw.
Ah bon?
Jour bu muy gaañu man leen na moo ma romb guddi bi, ma ne ah jeex na. Moo tax dama xëy fajar woo sama sër, mu ne wallaay. Moo tax yal na ko Yàlla yërëm moom mbooloo mi jullit. Àddina noonu la, ñun ñëpp dañ ko war a sóoraale, ñu jullit.
Très bien.
Dee dañ ko sóoraale. Nañuy def lu baax.
Très Très bien.
di ko wax, di ko jëfe. Te bu gis nit bo nit jaay na boppam te bonul. Nit mandi na te bonul.
Ndax ay Très bien.
Lu ko waral manque de conseil, manque de ndimbal.
Très bien.
Te si lu muy fu muy jóge ci waajur yi. Dama gis benn mère, sama benn xarit tantam, mère bi doom ji muy Italie, mu ne ko yaay dama la yóbbu ren Màkka. Xam nga lu ko mère bi wax? Balaa nga maa yóbbu Màkka, sa mag a ngi ne jàppul ci dara, sa rakk a ngi ne jàppul ci dara, boo ko mënul teel say junni yi may jox.
Très bien.
Mënoon na ko ne yaa moom yaay def ci kër gi.
Bien sûr.
Déedéet, pourtant nit def na mooy def ci kër gi, moom mi yor fekkee deful dara moo yor wërsëg kër gi. Bi loolu amee, gaañ bi toog xalaat def li mère bi mu def li mère bi wax. Mère bi woowaat ko ne ko léegi sama dem Màkka yomb na, parce que li laa leen bëgg ngeen jàppante. Bëggoon mënoon naa ne yaa moom kër gi, yaay def ci lépp, yaay def lépp, lu yaa fi rey lu dee.
Très bien.
Mais kooku kilifa la, mais ñu bëri ngi lor seeni doom te xamuñu ko.
Très bien.
Yaa yor kër gi, yaa def nañ nii ñii ak nii, attention.
Xam naa li ñu desee si ay simili bëreetul. Su ma jógee foofu damay dugg sa digganteeg sa yaay. Lan ngeen ëpp lu ngeen toog di ko waxtaanee loo xamante ni même bu fekkee yaa ngi sur scène di jouer sax, toujours sa xel day répété wu ci moom en tant que yaay?
Te leen dimbali doomu aadama.
Teel a
Dee leen dimbali doomu aadama yi te Yàlla tax.
Sa yaay.
Waaw, dee leen dimbali doomu aadama te Yàlla tax.
Très bien.
Jàppante leen, nit mënoo am lu gën sa mbokk. Et puis wax na dëgg, même des fois bu mbokk amul njëriñ sax, mais mënoo am lu gën sa mbokk. Moom loolu moom loolu rek mooy waxam, dee leen dimbali doomu aadama te noonu la mën a joxe lekk. Mook paa benn foofu. Waaw, loolu sant Yàlla la.
D'accord.
Tu vois, te ñun tamit loolu la ñu xam, ci loolu la ñuy dund, ndaxte àddina dara xëyul sotti.
Très bien.
Te loo gisee aussi yaa ngi xeeb nit wala yaa ngi dimbali nit, fekk kooku moo la gën ci Yàlla.
Très bien.
Kon donc loo mën ci dimbali doomu aadama def ko te Yàlla tax.
D'accord. Sa son bi nga xamante ni génnee nga ko yàggul dara, mu tas ci àdduna wërngal këpp, ndax ñi ngi xaar Djiby Sarr boo xamante ni day def, Djiby moom boo xamante ni day def benn vidéo boo xamante ni day extraordinaire au niveau national comme international.
Vidéo bi daal surprise laa la mën a wax moo ci ne, surprise bu rëy mu ngi ci biir.
Ah bon?
Waaw, clip boobu.
Ah. Yaa naa Lépp ngi ci biir daal.
dina garaaw de. Moom koy crème comédien Sénégal lépp nga ci, ba ci musiciens yi sax.
Ah bon?
Waaw, di gis lu nice.
Très bien.
Di gis lu rafet.
Lu ñuy xaar ci Djiby Sarr, gisaguñ ko mu def au niveau international, lan mooy problème bi?
Problème bi Peut-être que dafa jotagul rek.
Jafe-jafe la. Lan la?
Waaw, pourtant am nañu proposition, mais wax baaxul, dañuy noppi rek ba
Xeexante bi ci biir aar bi, lu koy dindi?
Du ci aar bi rek, fépp la. Du ci aar bi rek, mu ngi ci société, mu ngi partout. Dañoo yëpp artistes rek.
D'accord.
Mais c'est que nit moo gëmul Yàlla wala wóoluwul Yàlla.
Très bien.
Mais yow li ngay am, man mën naa la tere li ngay am.
Déedéet, parce que jaaru Yàlla.
Ku la sàkk? Ku ma sàkk?
Yàlla.
Ma ne doo am, mais fen la. Nit ki bu ma gisee tey caat yor kër bu rafet, oto bu rafet, ay dama naan ay waaye suñu borom kii de Yàlla na ko jig.
Yàlla na ko jig te man nga may ma lu gën lii wala lu tolloog lii. Noonu la nit di def. Mais nga ne Thiat du am lii, yaay Yàlla.
Su fekkee art bi bëgg nga ci ñu changer wala ñu dindi loo xamante ni neexu la ci, lan lay doon ci côté artiste bi yëpp?
Nañu bàyyi Mooy li ma la wax sànq rek. Man dama bëgg gis artiste boo xam ne bu digne, artiste bu dal, artiste bu humble, buy conseiller, buy wax lu baax, buy jëfee lu baax, te ñu boole xol yi. Lu yombul nag, yombul tàppe xol yi.
D'accord. Artistes yi nga xamante ni dañuy jouer benn yoon série, ñaar, ñett, commencé gis seen bopp, wane grandeur, jaay affaire.
Waaw, ñooñu dañoo réer.
Dañoo réer.
Waaw.
D'accord.
Laaj ma lu tax.
Lu tax?
Yow Thiat, li ngay def nii, bu doon nit ñi ni nga ne.
Déedéet.
Yow mi artiste bi, nit bi lay seetaan moo la gën. Parce que mu ngi xeex ngir yow, di xuloo ngir yow, te li ngay def ñoom ñoo tax nga doon li nga doon, nga bëgg leen jaay affaire. Man de sama jëm bopp laa wax, man Djiby Sarr. Man de ñoo ma gën téeméer yoon, parce que bu doon ñoom du ma ne. Nit bu dayoo ci yow dawal ci yow, parce que nit a ngi toog di xeex ngir Thiat, di xuloo ngir Thiat, mu romb Thiat ëllëg, mu daw ci Thiat, Thiat daw ci moom, dafa neex. Waaye bu dewee ci Thiat, Thiat na ba mais loolu amul sens.
D'accord. Ñu bëri nee nañ Djiby Sarr dafa bëggul wonewu art bi, am na ci ay kër, am na ci ay oto. Djiby Sarr boo xam ni wonewul daal am moom, mais am na ci ay kër daal, am na ci ay oto.
Amin, amin, Yàlla na ko Yàlla def.
Ah, am gars yi dañuy wax noonu rek.
Ah, peut-être seen wax la ñuy wax rek. Dañ ma ko yéene rek.
Commencé goo dawal ci 4x4 yi.
Dañ ma ko yéene.
tabax R+3.
Xam naa day waaj a ñëw. Amin waaye amin, li ngeen ñaan Yàlla na ko Yàlla def, mënul li gën nag.
Ah.
Waaw, amin. Ñoo dañoo baax.
Da nga bëggul ñu xam fi nga jëm balaa ñu lay fakasal am déet?
Waa, ku ñëpp xam foo jëm doo yegg.
Ok.
Nañu bàyyi bu jotee naa fi ñëw toogaat wax la projet yi.
Loo bëgg ñu yokk ci art bi bu fekkoon yow la te manqué na ci, lan lay doon?
Nañ leen jàppale, def ci moyens yi war.
Surtout.
Parce que culture, sans la culture monde bi di dem. Wax naa ko sànq, ma ne l'artiste est plus respecté dans le monde que le président de la République.
Très bien.
Ah, culture moo yor dëkk, culture mooy lépp. Donc nañu renforcer culture bi, dimbali toutes les artistes, man sans exception. Nañ leen jàppale.
Très bien.
Loolu la ñu am suñu réew, mais ñu ngi génn di jaay Sénégal bitim réew ñenn ñi, mais donc nañ leen jàppale te Yàlla tax.
Di la gërëm bu baax, di la sant. Yaakaar naa ni ñu ngi ci njeexalukaay waxtaan bi. Ana lan nga bëgg a wax, ban message nga bëgg a lancer, lan lañu war a yokk ci culture bi ak lan ngay wax état bi nga xamante ni toog na pour ëllëg?
Waaw, dara jarul yàkkamte ci àdduna. Ñu ngi doog a toog, nañ lay may battement, parce que àddina ñu juddul tey raam tey dox tey. Waaw, nañ leen may tuuti battement. Carte yaa ngi fi, bu ñu liggéeyul ñu wàcce leen teg ñeneen.
D'accord.
Àdduna bi dama fi nekk, jarul xeex, jarul xuloo.
D'accord. Fi ñuy tëjee mooy coow li nga xamante ni am na diggante barki démb démb ak tey, muy ki nga xamante ni maanaam mën nañ ko woowee sax rappeur, mën nañ ko woowee activiste, mi nga xamante ni mi ngi ci Y'en a marre, muy Thiat. Moo koy nuyu de passage, sama turandoo.
Ndeysaan.
Coow bi mu génnee lëmbe Sénégal, lëmbe Afrique, àdduna wërngël këpp, ku nekk di si coow. Ana sa jàngat ci loolu?
Ku nekk da nga am sa gis-gis. Dafa gis lu ko nakari wax, mais c'est normal, da ko war a wax.
Est-ce que jotoon na heure bi pour mu génnee ko?
Mais moom, xam nga, ku ne yaa xam sa bopp. Thiat li mu gis, analyser ko, moom rek la wax. Dëggam déet? Te ku nekk am nga baat ci réew mi, li la nakari da nga ko war a wax.
Très bien.
Man ne loolu laa gisee. Et puis c'est positif. Nañu xool li mu wax. Gis nga nit bu ay bu li mu wax, nañ ko jéem a analyser, xool.
Ndax jàppoo ni dafa xalab ñi fi nekkoon, bëgg a valoriser ñi nga xamante ni?
Non, man gisuma loolu. Thiat moom il est comme ça, nitu dëgg la. Xaw ma ko nag, mais li may dégg ci son yëpp nitu dëgg la, moom ak ñoom Fou Malade ak ñeneen ñeneen.
Très bien.
Waaw, man ki ma gën a jokkal mooy Carlou D.
Est-ce que yoon la mu génnee woon son bu mel nii te naataangoom ñoom ñaar ñu bokkandoo lépp ci Y'en a marre, mu nekk ci li nga xamante ni mooy nguur gi?
Pourtant nit dina génnee dara fekk yaa ngi ci nguur gi, fekk ba tey yéen a ngi link.
Ok.
Mais loolu Man de pour man, li ma gis réeróowuñu.
Da nga jàpp ni kon réeroo wuñu? Très bien.
Thiat nag li ko war la def rek, moom it li ko war la def.
Ok.
Yàlla na Yàlla defal jàmm rek, ñun ñëpp ay Sénégal lañu, mooy li ma wax sànq.
Sant la, gërëm la. Mot de la fin, lan ngay tàggatoo?
Di la sant, di la gërëm, sama frère nga. Li nga def ni yombut.
Très bien. Merci.
Yàlla na Yàlla taxaw ci sa liggéey.
Amiin.
Taxaw Setsima TV moom tamit ba mu gën a yaatu.
Très bien.
Ndax li yombul, ki ko investir Yàlla na ko Yàlla taxaw.
PDG.
Yàlla ba mu dem nekk ay télé, ay yeneen ak yeneen, parce que li yombul ah.
Monsieur Sylla. Yombul way.
Yàlla leen Yàlla taxaw yéen ñëpp te ngeen jàppante te Yàlla tax.
Surtout.
Te bëggante Yàlla tax.
Surtout.
Gis nga àddina, tant que yéen a ngi jàppante, di waxante dëgg, di suturalante, ci kaw ci kanam la ngeen jëm.
Très bien, jërëjëf, di ko gërëm bu baax moom, grand frère la ci man.
Fàtte naa di gërëm sama staff bu baax a baax a baax a baax a baax.
Allez-y, allez-y. D'accord.
Suma manager Adama Demba Diop.
Surtout.
Di sant Ousmane Diop mu ngi Nouakchott, di sant Ablaye Kébé, di sant Grand Gladio, di sant Babacar Ñing, di sant Moussa Yafi.
Calebasse bi nga waroon indaale rek.
Wallaay, gis nga de.
Moo si manqué tuuti.
Wallaay, di sant Moussa Yafi ne mooy sama communication.
Waay.
Di sant sama secrétaire Lamine Camara. Yàlla na Yàlla taxaw, Yàlla na Yàlla defal.
Très bien.
Kontaan naa ak TV.
Ah, da ngay jooy?
Oui, peut-être quoi.
Seydina, Seydina mu nee na kontaan na, moo tax mu jooy ni.
C'est plus Dafa net, dafa net waa.
Mu ma looy jooy? Ah.
Dafa net, dafa net, dafa Dafa nekk.
Ah. Merci beaucoup. Li moo nekkoon émission Li ci biir. Chaque samedi 20h30 ñu indi leen kenn koo xam ni ndaanaan la, il est national comme international tamit. Ngeen dàq naqar, ngeen saxal bànneex ci xol, ngeen dàq lépp loo xamante ni stress la. Sirsi TV nii rek lay ànd ak yéen, ngeen woy di seetaan suñu ay programme ci fépp foo xamante ni yaa ngi fa. Moom sama xarit la, sama grand la. Ñu def ay jaar-jaar yu bëri, donte nag tuuti naa lool ci kanamam, mais moom it chaque instant mi mooy conseil di ma ñaanal, naan ma fi ngay teg sa tànk, ni ngay defee, parce que nit ki li mu la jiitu lu ne won na la ci yoon. Mais di nuyu bu baax a baax képp koo xamante ni sa xarit la, mi ngi lay béggee, sa waa staff ñëpp.
Tout le monde.
Mais mënuma ñàkk nuyu ki nga
waa population Malika yëpp. Tout le monde, département de Kër Massar, ñëpp maa ngi leen di nuyu, leen
Ok, di nuyu Amadou Diallo, xam naa dinaa ko fi invité.
Waaw, Diallo Jéeri.
Samba, ñoom Aïcha Ly, ah, ñoom Yoro Sow, ñoom ñëpp maa ngi leen di siyaar ah.
Wallaay ndeysaan. Baax lañu.
Di nuyu également ki nga xamante ni mooy Samba Diop, ndax moom moo ma dugal ci wàllu art, jàngal ma caméra ak lépp. Vraiment.
Non, bàcc borom baax.
Ah, di ko gërëm bu baax. Di nuyu waale tamit Neya Ndiaye, bokkoon nañ ci ñi doon ànd ci li nga xamante ni mooy série. Mais di nuyu, di beral nuyu ki nga xamante ni sa xarit la, sa sœur la, sa doomu ndey la, muy Binta Tall.
Ah.
Binta Tall, cité Aline Sow.
Sama rakk la, Sama rakk la.
Waaw, rakku Billo.
Kooku Daali si ak ñoom Kursum, ñoom Dieynaba Sow, ñëpp samay rakk lañu.
Surtout Dieynaba Sow. Wax nga dëgg, sama xarit, sama mag.
Bu baax.
Waaw, sama doom baay Dieynaba Sow, xam naa ko invité fii sax, incha Allahu taala. Ma leen di nuyu ñoom ñëpp, di leen gërëm. Binta Tall, cité Aline Sow, chéri Grand Baye Magu Billo, ñu ngi lay nuyu bu baax, di nuyu famille bi yëpp. Képp koo xamante ni tamit yaa ngi doon suivre, nekk di béggee Sirsi TV rek, ñu ngi lay nuyu, di gërëm Seydina moo nekkoon ci réalisation bi, di gërëm DG Dame Tall ak monsieur Sila mi nga xam ni moo samp lii. Mais mënul ñàkk mu nuyu ki nga xamante ni moom mooy borom Kaolack ndangaan. Jamono ji mi ngi waaj li nga xamante ni mooy gàmmu Baye Niass, Niass Kumba Abdallah Baye, borom faydu, di taalibe Baye Niass axan. Mi ngi wuyoo ci turu Lobe, nekk actuellement fi nga xamante ni foofu mooy Almadi 2, ca fële ci ginnaaw, ci côté Kër Massar. Di ko nuyu bu baax, di magu Khadija, di leen wax nag waaj leen gàmmu Baye Niass bi, ñoo ngi ñëw léegi incha Allah. Lépp loo xamante ni jus yu neex la tamit da koy jaay. Man xam naa dina ñëw mu sponsorisé nu ci li nga xamante ni moom mooy jus yi nga xamante ni mi ngi koy jaay incha Allah.
Am na solo, nañ ko nañ ñëw sponsor, ñëw leen jàpp ci.
Bu soobee Yàlla.
Ñëw leen jàpp ci.
Ok, donc di leen jox dig daje très prochainement ci beneen émission, di leen wax jaa ngeen jëf, am out.